Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di ziare ñëpp, di leen baalu àq, di leen bal àq, di baal, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Waa vidéo boobu ngeen gis de, benn masjid la, muy masjid Abdullah Ibnu Mas'ud, nekk fii ci Thiès, croisement Kër Sey Ndoy, à face de la xel, soriwul hôpital de la xel. Waaw, moquette yi ban ko jëndeek léegi war naa ëpp 7 ans. Moquette yi moo yàqu nag, daanaka ñu fiy jullee sax seen yére yi day tilim. Waaw, ñu doon sàkku nag ci mbokku jullit yi ay moquette yu bees daal. Waaw, pour ñu fiy julli seen yére yi bañ a tilim ak yooyu daal, parce que internat la, xale yi fi la ñuy jàngeek lépp. Mais masjid bi yéen a ko gis noonu comme vidéo bi, daanaka amul ay moquette, moquette yi yàqu na, te daanaka ñu bari duñ fi sawaree jullee, te amaana bu moquette yi baaxoon ñu baree bari nañ fi sawaree jullee daal. Waaw, moquette yooyu nag lan doon sàkku kuñ ci jàppale rek te Yàlla tax, incha Allah. Waaw, kuñ ci jàppale rek te Yàlla tax. Barakallahu fiikum.